Je suis avec qui?
Kumba.
Kumba, yow moom déjà présenté nga ma sa tur, n'est-ce pas?
Mado.
Kii Madda la tudd, kii Kumba. D'accord. Kumba, tu es très belle, macha Allah. Yow nag da ngaa ñaaw, rafetoo. Kii pompiteer la, kii carotte la.
Noonu la demee sax nag.
Noonu la demee.
Mais pomme de terre dafa Dafa gratin.
D'accord. Yow mi, yow laa njëkk posé question. Boo bettoon sa jëkkër muy tëdd ak beneen gel, lan mooy sa première réaction?
Sama première réaction, loolu c'est privé. Ma fekkoon sama jëkkër ak beneen gel, ah, dama koy régler rek à ma manière, mais en privé daal.
Déet, may wax.
La.
Lan ngay njëkk a def?
Kan, man ak beneen gel? Dama leen bàyyi ba mu ñëw kër ga, ma lijjanti ko.
Bu ñëwee kër ga, lan nga koy def? Loolu laa bëgg nga.
Waaw, loolu moom c'est privé nag, damay bañ ñu xam samay clé quoi. Yow ma foog cadre entraînement nga may laaj.
Cadre entraînement.
Monument bi entraîné.
Non, yaa ngi si monument bi entraîné, même man fekkuma la ngay traîner.
Ok.
Fekkuma la ngay traîner.
Waaw.
Léegi beneen question: sa ex bu nekkoon si diggante dund ak dee, lenn moo ko mën a sauver, mooy nga defal ko plaisir, di nga ko def wala?
Quel genre de plaisir?
Plaisir bu mënta doon.
Mais il faut nga xam ban genre de plaisir.
D'accord.
Ex bu la gisee sax, je crois que moom plaisir la ci moom, parce que au moins passe ngeen ay des bons moments.
Dama la ne, loolu xam nga ñu ne la wax ju egg dafa ko moom. Sa ex bu nekkoon si diggante dund ak dee, lenn moo ko mën a sauver, mooy nga defal ko plaisir, di nga ko def ou pas?
Waaw. Mais quel genre de plaisir? Déggoo li ma la wax. Quand tu dis ex, ex c'est ex, donc quel genre de
D'accord. Boo nekkee yéen ñaar, bu ngeen nekkee si néeg guddi, lumière yëpp fay na, lan ngeen war a def ci biir?
Eh, bul dugg foofu nag yow. Laa moom je te
Non, dama laajte rek, xam nga dafa am, non, bëri na ay kii ni ay affaires yi ngeen war a def ci biir.
Jàpp ci rek.
Mais moo tax ma ne la plaisir kay, plaisir bi yow mun nga cee tontu rek.
Nekk ci néeg di nekk ci lëndëm.
Ok. Léegi plaisir boobu laa la wax, plaisir di nga ko defal ou pas? Sa ex laa la wax.
Ex nga wax, quand on dit ex, c'est ex, ex c'est ex, donc ça va. Je pense
Mais bu nekkoon si diggante, au moins mën nga am yërmande si moom.
Dama koy bàyyi mu dee.
Yow soxor nga de.
Man même ex moom, pour man ba bu dee sa ex la rek, man amatu leen benn relation pour man yéen ñaar su ngeen tasee, pour man si jàmm rek.
Waaw.
Pour man bu dee ex la rek, yéen amatu leen benn affinité war a gisante sax yéen ñaar, da ngeen dégg si jàmm ak jàmm. Mais quant à leneen mag moom du ma ko lijjanti. Man gisatuma sax sama ex yi, xamu fi nekk sax.
Ñaata ex nga am yow? D'accord, ñëwul, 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 ñëw leen, ñëw leen. Ñaata copain nga mus am si sa life?
Man deux.
Ba léegi wala?
Waaw, pour ex bi laa bàyyanteel actuellement maa ngi.
Mën nga maa wax seen tur?
Tur fàtte naa ko, fàtte naa tur.
Kii li ma waxoon ndeke bàyyi naa ko bu yàgg te yëgu ma ko. Yow tamit, ñaata far nga mus am si sa life?
Ah, loolu moom c'est privé, man de ma
Non, wax ma, bàyyil privé boobu. Non, bàyyil privé boobu.
Non, c'est privé.
Il faut mu saf, il faut mu saf. Xam naa ne ku la gis nga xam ne yow da ngaa dajale ay copains yu bëri. Est-ce que man bokkuma ci sax?
Souvent trompe, bàyyi li ngay def, man sa mbokku pël laa, bu ma yàq. Mais ex dama leen di fàtte sax parce que wan naa ko ginnaaw, man dama woon ginnaaw, pare naa ci, maa ngi ci leen. Da may laaj li fi ne. Kon ñu ne concentré wu ci li fi ne, ki fi ne nga may laaj ponk li fi ne. Waaye ma wax ay ex, laaj ma leneen nga génn ci vie privée nit ñi.
Non, déedéet, génn ma ci. Ok, monument bi ban année lañ ko defar?
Démb lañ ko defar.
Kaay, kaay fii nga ne.
Démb lañ ko defar, c'était le 18, non? Démb la 18 lañ ko defar.
Léegi lan moo tax ku góor ki ak ku jigéen ki ñu kottante?
Dañoo nobante nag ñoom ñaar yii, dañoo nobante, relation bu sérieux la ñuy dund ñoom ñaar, dama ko fekkee.
Yow yaa ko fekkee?
Waaw, samay xarit lañu.
Moom moo ko wax, mu ne moo ko fekkee.
Bébé bi sama rakk la.
Léegi bébé bi fan lay joxañe?
Bébé bi suñu yooni kër.
Day naan xool leen këru Kumba.
Xoolal kër Kumba, mu ngi nii.
Boo fuugee de maa lay tegtal.
Maa lay Ñoom dañuy sangu kay chaque jour.
Léegi est-ce que ñoom mus nañ sangu?
Démb si guddi rek sangu nañ sama kanam.
Bu ñuy sangu taatu nañ la ñuy def wala?
Ñoom dañuy sol grand boubou te sol.
Asalaam.